Audio Jungle.
Mbokk yi internet yi, yéen ñi nga xam ne ne baaxoo ci suivre cette comme tey ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moom mooy monsieur Moussa Koumane, ñu gën koo xam mu nekk un grand responsable, mu nekk tim bras droit bi nga xamante ni tey moom mooy monsieur Alioune Badara Ly. Tey mu nar a indi li nga xamante ni moom la tubaab bi tuddee maanaam réponse du berger à la bergerie. Moussa Koumane, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay, waa Firi Info, di rafetlu bu baax ci invitation bi nga xam ne def ngeen ko bi ngeen déggee problème yi am démb. Ngeen invité yi pour ñu indi ci ay leeral. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci loolu.
Jërëjëf. Laa ñuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy si problème bi nga xam ne moom moo am démb, di leen di laaj benn question bu ndaw ci parenthèse actualité: lan moo la boole ci diggante ki nga xam mooy leader bi nga ànd ak?
Lu ma ci boole?
Waaw, lan moo la boole ak moom tey, mooy ci leader bi, maire de la commune de Koungheul, Alioune Badara Ly?
Waaw.
Da nga dëkk commune de Ribot.
Maire de la commune de Koungheul, li ma booleeg moom politique la. Ndax dañu nekk ay ndaw di gunge président de la République, moom it mu nekk fii di yàgg sonal président. Politique nag dem ba àgg foo xam ne boole nañu ñu ànd. Noonu la demee.
D'accord, te yaa ngi nekk ci commune bi nga xamante ni mooy commune bu Ribot, ngay nekk foofu du miite foofu di liggéey liggéey bu am solo ba nga créé benn mouvement. Te mouvement boobu tey nga demoon ànd ak ki nga xamante moom mooy monsieur ki nga xam moom mooy Yaya Sow, te sa ki nga xam moom mooy sa responsable du parti di président Macky Sall, ñoom ñu ngi la joxloon ki nga xam nga ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Madiama Seck, nga bàyyi ko dem ànd ak Yaya Sow. Lan moo waraloon loolu?
Voilà, donc laaj nga question bu am solo. Jàpp naa ne commune, ñi fa dëkk ñooy tànn ki leen doy.
Dëgg la.
Bu fekkoon na Yaya bi mu fa nekkee donc liggéeyutoon dara ci gox bi, ñun duñu amaat xalaat pour mu woo ñu, tàllal ñu loxo nañu ñëw leen ñi liggéey gox bi, ñu ne ko déedéet. Li ñu gis na def na fa dara moo waral bi mu tàllaatee loxo askan wi ne nañ ko jox deuxième mandat mu àggali. Ñi bokkoon ci ndaw yoo xam ne àndoon nañ ko suñuy morom pour gunge ko ci loolu.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Am na solo, jërëjëf. Dina ñëw ci li nga xam mooy fee yi amoon fi nga xam ne moom mooy le démb si vendredi si le 25 mars, fii ci nga xamante moom mooy ci salle bi nga xam moom ngeen woote woon yéen ndaw ñi. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci problème bi nu mu demee?
Waaw, donc démb problème bi ni mu demee, mën nañ ci wax lu bari, mais wax ju bari amul sens.
Dëgg la.
Dañuy wax li nga xam ne mooy l'essentiel bi, muy fulla ji ak fayda. Département Koungheul dafa am lu ko composé, muy huit communes ak biir Koungheul muy neuf. Ci biir neuf yooyu, dafa am trois COSER yu fi nekkoon.
Yu fi nekkoon, ok.
Donc am ku ñëw nekk maire bu bees, dëkk Saly, ñu koy wax Sader Dieng.
Sader Dieng, ok.
Bi mu ñëwee, mu ne président Macky Sall moom moo ko yónni pour mu rassembler ndawi région de Kaffrine bi. Mu ànd ko ki nga xam ne Lamine Sall lañ koy wax.
Lamine Sall moom mooy coordonnateur COSER.
Moom bokk na ci coordonnateur COSER yi, parce que fii ñetti coordonnateur moo fi nekk. Man coordonnateur COSER la. Amath Ba coordonnateur COSER la. Lamine Sall moom itam loolu lay wuyoo. Kon day nekk trois coordonnateurs COSER. Ci biir loolu, Pape Sader Dieng ñëw na sama kër bërki démb.
Pape Sader si boppam.
Waaw, pour ñu waxtaan. Am na ay ndaw yu mu fa fekk. Ñu xamal ko ne ko dañoo bëggoon mu toxal bis bi, ñu waxtaan ci suñ biir. Comme ñetti couleur yi ndaw ñu ngi fi. Te déggoo amagut. Suñu waxtaanee ba déggoo, ñu ànd wéyal liggéey bi nga xam ne mi ngi ci woo ndaw ñi.
Dëgg la.
Moom mu xamal ñu ne dafa war a dem Kaffrine.
Du mën a xaar samedi, aljuma la koy def.
Ok, d'accord.
Ñu ne ko nag aljuma ji duñ d'accord nga def ko fi, comme ndaw yi da nga ne président moo la yónni ci ndaw yi, te ñun ñoo jiite ndaw yi. May ñu ñu waxtaan. Mun nañu waxtaan du am. Force ma def ko, mu ànd ko mook Serigne Ndaw. Bañ bëgg a dóorante ci guddi gi.
Ok, mais si avant vendredi.
Avant vendredi bi, alxames ci. Sama benn booy mi ngi fa di sama doom, ñu koy wax Malick Sow.
Malick Sow, waaw.
Malick Sow na leen li leen Papa El Hadj wax mooy dëgg.
Dëgg.
Ndax bu leen président yónnee, da ngeen a war a am benn comportement boo xam ne yéen war ngeen a mën a delloo si ndaw yi. Ba téye leen ci xëtër bi ñu yor, waxtaan ak ñoom, ñu xam ne Macky leen yónni.
Très bien, ok.
Li ma ci gën a jaaxal, dama ko laaj.
Ko moom.
Moom Sader Dieng. Ban notification nga ñu mën a wan ne président de la République moo la yónni?
Ok, c'est bon, ok.
Mu ne loolu mënu ko wane.
Mënu ko wane, d'accord.
Mais daal li mu mën a xam mooy président moo ko yónni. Mais ñun en tant que ndawal président, te ñu gëm président de la République, di noyee président depuis 2012, ñu di ko gunge, ñu accepté loolu, mais dañ ne ko may ñu ñu waxtaan, mu ne du am.
Moom Sader si boobu.
Moom Sader Dieng.
C'est bon. Boobu loolu xew alxames.
Ñu ne nag Alxames ci guddi. Ñu ne ko nag réunion bi du am suba. Parce que comme ñun jeunes yi ñun ñoo ko moom te duñ ko def suba. Yow maire nga, bokkoo COJER, bokkoo jeune, doo jeune, dañ la délégué. Ngeen ne da nga koy wax ci force. Du fi amee. Bi mu ñëwee nag, mu recruter moom ay ndaw yi boppam, moom Sader Dieng. Jënd ay jaasi jox leen. Ci biir réunion bi, Serigne Ndaw moo njëkk a dóor benn jeune boo xam ne mi ngi bokk ñun ci suñu COJER, ànd ak ñun.
Moom Serigne
Dëkk Fass Cekke, jeune bi dëkk Fass Cekke. Moom Serigne Ndaw.
Ok, mu dóor ko.
Mu dóor ko, génne jaasi.
Suru Suru aljuma ji, ok.
Ci aljuma ji. Bi ma yemee ci kawam, ma dóor ko ma itam.
Yow nga
Ma fay, waaw, parce que comme maa woo booy yi. Dóor na nit ku bokk ci suma clan. Ma dóor ko may. Loolu moo indi xeex bi. Kenn ku nekk yoroon nga arme, nga utiliser sa arme. Jaas yeeg yëpp génn. Loolu lépp nag dañuy wax na président de la République su amee ci biir APR lu musul am. Alaaji Sader Dieng bu boo turam ne moom moo ko yónni, def na fi loo xam ne histoire bu kenn musul gis ci département bu Koungheul.
D'accord, Malick, moom Serigne Ndao wax na ci kàddoom, nee na moom ki nga xamante moom mooy le maire Alioune Badara bi nga xam ne tey moom moo nekk responsable, ne moom moo recruter ay jeunes, indi leen pour ñu yàq réunion bi, indi ay jaase ak paaka, ay benn oto boo xamante dafa def del ay matériel pour saccager la ñoom. Loolu da nga koy dëggal wala da nga koy wét?
Waaw, xam nga li gën a yées ci nit ku nekk ak ay nawleem, war a doon référence ëllëg, di ndaw, dafa war a jomb kàcc.
Ok, moom.
Waaw, loolu ndaw, dama ne ndaw.
Ndaw, waaw.
Lu jóg pour gunge ay ndawam, war a jiite leen, dafa war a moytu wax lu du dëgg.
Wax lu dëgg, ok, d'accord.
Ndax ndaw yi jógee Dakar dañoo bokk ci ndaw yi Koungheul ci département bi, bokk ci ndaw yi COJER membre. Depuis daaw la ñuy taxawaloon COJER bi ci waxtu wi presque 300 et poussière. Ñoom ñoo ma élire fii ci biir terrain basket bii. Donc ñooñu buñ bokkee ci programme COJER, ñu am dajee COJER, woo leen ne leen ndaw yi dañ leen a woo, na ngeen ñëw. Dama lay laaj, yow mi may laaj, ndax am nañ droit ñëw wuyu si wala amuñ droit wuyu si? Lii laa lay laaj yow.
Loolu moom yaa koy tontu.
Non, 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 da nga ma laaj question, dama la ko delloo, dama ne la.
Man dama fi nekk pour laaj la.
Waaw, dama ne la.
En tant que journaliste, man su nekk pour laaj la, mais loolu askan bi nga koy laaj ñu di la répondre.
Mais journaliste nag buy laajte question, war na rek moom it war na fas yéene xam ne dañ koy delloo question.
Waaw, d'accord.
Dama ne la.
Waaw, mais day fekk
Ñoom Koungheul lañ dëkk, bokk ci département bi, di ndaw yi président, bokk ci COJER, ñu am dajee COJER, yëgal leen ko. Buñ nekkoon ba Europe te am bee mën a wuy ci seen daje askan. Ndax war nañoo ñëw wala waruñoo ñëw? Man lii rek laa la laaj, tontu ma foofu rek.
Loolu moom mënu ma ci indi kat, loolu askan bi nga koy laaj ñu di la.
Waaw, kon daw nga question. Léegi mbooloo mii seet Ak non, da nga daw question.
Daw ma question de. Dama mal placé pour tontu la ci loolu.
Léegi kon dañ koy delloo askan wi.
Très bien.
Wi suivre Firi Info.
Ok, merci.
Ñi ngi leen di laaj. Ndaw lu dëkk Koungheul, bokk ci COJER, di liggéeyee Dakar, ñi convaincre la pour nga wuy si. Ndax am nga droit dem wuy ji boo amee jot wala amoo boobu droit? Yéen ñi ci mbedd mi, laaj naa leen ko.
D'accord. Am na.
Li ma ciy dolli mooy Socé Diop mi ci dolli ne ay nitam daf leen woo ñu ñëw yàq mbir mi, mi ngi tuumaal Socé Diop.
D'accord, kon ay nit Socé Diop ñëwuñu woon.
Yàlla xam ne clan bu ci nekk, leader bu ci nekk, sa nit ñëw na. Mais ñëwee woo turu leader. Da ngaa ñëw en tant que Ndaw Républicain.
ndaw. COJER.
Ndaw loo xam ne dañ laa woo pour nga wuyu si.
Ok, d'accord.
Ñoom looloo leen indi.
C'est bon.
Mais nag Koungheul boo ko doon wër, xale yi fi ne yëpp nga génne leen ci jeune politiciens yi, ku ci amul leader amut.
Mais Moussa, man mënuma comprendre tey nga nekk coordonnateur, Amath Ba nekk coordonnateur, Lamine Sall nekk coordonnateur. Loolu est-ce que nekku du ñàkk a déggoo moom seen biir, yéen ñi nga xamante tey yéenay liggéey liggéey bu am solo, ngeen ne Macky Sall ngeen bëgg a liggéeyal en tant que ndaw pour ëllëg yéen a war a taxawal réew mi?
Voilà, donc loolu mun naa la ci tontu.
Oui.
Xam nga président, parti bi àgg na foo xam ne nit ñëpp mënuñu nekk benn. Ndax parti bu màggee rek indi pëccëxoo. Mais nag am na fu muy toll. Ñun dañuy waxtaanaat ci suñ biir muy bu intérêt président Macky Sall jege see. Lu ñuy coow coow, lu ñuy xeex xeex, dañuy teg ngandaay yi, teg xuloo bi yëpp pour xool intérêt président de la République, xool intérêt parti bi.
D'accord, mais ki nga xamante ni moom mooy le maire de Sada Escale, Sada Dieng, mi nga xamante tey moom moo taxaw ne Macky Sall moo ko yónni pour mu rassembler ndaw yi nekk ci département Koungheul, est-ce que tey maire bi nga xam ne moom mooy maire El Hadj Sadar ñeme naa taxaw ne Macky Sall moom moo yónni te Macky Sall yónni ko, te moom mu jaarale ci ki nga xamante moom mooy si Lamine Sall pour waxtaan ak yéen? Yow loolu nan nga ko mën a jàngatee yow?
Waaw, xam nga président Macky Sall moom, en tant que yaa ngi biir APR, soo jógee ne moo la yónni, ñun ñuy ndawi APR wala ñun ñi far APR duñ ne la yónniwul. Mais dañ ko wax ne ko nañu wan lan moo firndeel ne président moo ko yónni, parce que dama jàpp ne président nag bu la yónni woon yow.
Kon bu ma la déggee say kàddu, maire Sall bi nga xam moom mooy El Hadj Sadar Dieng, Macky Sall yónni wu ko.
Non, xam nga man du ma ne Macky yónni wu ko.
Mais
Du ma, non, du ma ko wax, dama ne dañ koo laaj ñun. Comme suñ kilifa la wax ne moo ko yónni ci ñun. Ñu ne ko wan ñu luy mbir luy firndeel ne fa nga jógee.
Mooy loolu mooy ñàkk ko wóolu moom mi taxaw en tant
Non, xam nga Macky du caaxaan. Xam nga président de la République du caaxaan yi itam nag. Du ñëw fekk fi benn maire bi otom di dawal rek mënu ko kaay demal ma ci nit ñi. Sans rien tamit.
Mais Macky mën na la wóolu te du la jox kayit, du la jox notification bu lay wane ni mën nga ñëwoon.
Préfet départemental bii. Ku fi président yónni ci réew mii, nga dugg ci dëkk bii, xale yi xeex, dóorante, jaas yi génn te yëgu ko, intervenir ci, waxu ko, xam nga ne président yónni wu la. Wala su la yónnee ñun duñ ko gëm.
Préfet yëgu ko.
Ah, préfet da ñëw fa.
Ok, mais gendarmerie ñëw na, non?
Gendarmerie ñëw nañ fa bi xeex bi coow amee, ñëw nañ fa laaj ñu, ñu expliquer leen. Jàmm am na, gaañante amut, ñu dellu ñoom ñibbi ci seen place.
Mais kan nga jàpp ni Kan nga jàpp ni histoire bi moo ko indi?
Histoire bi ku ko indi yëpp mooy Sader Dieng ak Serigne Ndaw.
Ok, kon Sada Dieng moo nekk, moom ak Serigne Diop ñoo nekk ci ginnaaw booy.
Waaw, xam nga Sader comme maire la. Du jeune. Aase na bokkul COJER. Jiitewul jeunesse bi. Buñ ko waxee ne ko demal waxtaan ma ak ñoom, war na ànd ak jeunes yu dynamique, yu am xam-xam, bu tension jógee ñu mën a wàcc xale yi. Mais bu àndee koo xam ne amul xam-xam, amul bopp. Bopp bi dara nekku ci. Muy pour convaincre Non, bopp Serigne la dara nekkul, Serigne Ndaw.
Bopp kan moo dara?
Parce que buy convaincre ay nit, président yónni la, nga njëkk a saaga, njëkk a dóor, njëkk a génne arme, ngeen ne président la yónni. Mais loolu même bu amoon ñun duñ ko gëm. Parce que président du yónni nit ku mel noonu. Ci li ma yaakaar bon. Li ma yaakaar. Voilà.
Ok, wax nga dëgg. Ba tey mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ñu ngi taxaw ki ñu ngi toog ki nga xam ne moom mooy Moussa Pomane, mi nga xam ne tey mu nar a indi ay leeral ci li nga xamante ni moom mooy xeexoo bu amoon démb fële ca salle bu Aliou Top, ki nga xamante ni ñoom la ndaw ñoo ko. Mais Moussa, xëy na tamit suñu temps bi jeex na. Lu ñu lay mujjee laaj mooy ndaw bi nga xamante ni mooy tey ndaw bu consciente la te mu nekk ëllëg réew mi tey li ngeen def nii tey, est-ce que xam ngeen ni askanu Koungheul yëpp ñaawlu nañ ko?
Waaw, am na ñu ko ñaawlu, mais am na nag ñu ko rafetlu.
Ah bon?
Waaw, ñu bëri sax.
Parce que ñu bëri dañuy wax ni ne xëccoo bi ci wàllu député yi moo jot, moo tax nga ñu am ku nekk am fooy xëccoo sa bopp, sa moromu leader.
Waaw, xam nga ñun xëccoowuñ leader démb. Non, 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 dañ doon xeex pour jot li ñu moom.
Ngeen moom.
Ndax ñëw leen ngeen dem porter parrainage. Buñ ko waxee, ñu ne jeunesse bi koy porter. Waaw, duñ bàyyi jeunesse bi coordonné ko. Su fekkee dëgg la. Yow doo jeune. Ngeen na jeunesse bi porter parrainage bi. Loolu la ñuy waxtaanee. Xanaa kay waroo ñëw di door kon jeunesse bi kon.
Dëgg la.
Lii de mooy problème. Ñun waxtaanuñ. Mun na fa ba noppi nag tuumaal ci leader yoo xam ne liñ liggéeyal président Macky Sall fii kenn liggéeyal la.
Ah bon?
Ah oui.
Yéen daal.
Non, dama ne mu tuumaal ci leader yoo xam ne seen loxo nekkul ci, te liñ defal président kenn defalu leen ko fi.
Ah bon?
Muy benn ci Aline Badara Ly. Deuxièmement di Socé Diop John mi nga xam ne moo gagné conseil départemental.
Ok, ñoom lu ñu defal ndaw ñi?
Ah non, dem yoxuma li ñu defal, dama la ñim ci tuumaal, parce que def-def bi yegguñ, parce que Aline Badara Ly li mu defal ndaw yi, loolu su ma ko waxee day mel ni non, dama lay waxal, xam nga bëgguma wax def defu Aline Badara Ly.
Non, je comprends.
Parce que su ma ko waxee, damay indi féete te féetewuma. Dama ñëw pour dindi tuuma.
Déglu naa la, dégg naa bu baax li nga wax, dégg naa bu baax. Comme li nga xamante ni tey moom la si Serigne Ndaw tuumaal ñi nga xam mooy Socé Diop Dionne ak Aline Badara Ly, ñu seen yoon nekk.
Très bien.
Seen yoon, mbir mi affaire dan yéen ndaw ñi rek.
Affaire xale yi la ñoo doon jotee ndax indi dëgg dàq fen. Lii rek la woon. Parce que bu ma féetee ci clan Aline Badara Ly, jiite coordonnateur COSER, su ma tuddee Badou ci lu baax li mu def, dafay mel ni tey dama ñëw pour tagg Badou. Loolu yëkkatiwuma. Dama ñëw pour défendre li nga xam ne mooy kàcc yi Serigne da wax te du dëgg, pour ma wan askan wi ne leen loolu amul. Maire de Saly moo ànd ak gangam.
Ànd ak gangam.
Gangam, parce que ndaw si mu àndal Saly la dëkk.
Ndaw si kan, nu mu tudd?
Xaw ma ko, mooy seen adjoint yi la bokk, seen adjoint yi. Saly la dëkk. Serigne Ndaw Saly la dëkk. Moom Saly la dëkk. Waaw, dama ne kuy defaral président daa ci région bi, war ngaa jël équipe boo xam ne yow yaa ngi ñoom rek dëkk, ngeen topp oto bi di wër. Bu dul Karla Max mi dëkk Fass Cekkeen. Même bu dee ne sax.
Karla Max kan moo ko yónni? Kan moo ko yebal?
Man Lamine Sall, li ma wax mooy waa commissaire politique ñoo ko woo.
Commissaire politique.
Moom ci li ma wax man lay wax. Ñoo ko woo, recevoir ko Fuuta, boole ko Farba, ci liñ ma li ma wax moom ci la coordonné. Pape Dieng région bi, moom mu gère départemental bi.
D'accord, am na solo. Suñu waxtu bi jot jeex na ak yow, bu ñu ñaan suñu technicien ñu mel ni Denis, mooy lan nga gis ci élection yi député yi ñëw mu doon actualité, yow kon nga xalaat?
Xam nga, donc xalaat bi ma koy delloo ki nga xam ne mooy suñu président de la République, muy monsieur Macky Sall.
Mais am nga koo yaakaar?
Non, man du ma jiitu ki nga xam ne mooy sama kilifa, muy président de la République. Parce que man Benno Bokk Yaakaar laa bokk. Gëmuma ku dul président de la République, mais au niveau département bu Koungheul, Aline Badara Ly mooy sama Leader.
Mooy sa leader.
Mais gëm naa ne Aline Badara Ly, képp ku président porté au niveau département bu Koungheul, dina ko rejoindre. Bu ko porté tamit mooy li ñu gënal. Mais bu porté keneen, Aline Badara Ly dina ko rejoindre, parce que ndigalu président Macky Sall lay doxee.
Bu dee Macky Sall dafa bàyyi ñi nga xam ne ñoom la fi taboon.
Waaw, donc ñi fi taboon, dama ne ñun APR lañ.
D'accord.
Macky mooy tànn.
Comme tey Macky Sall, bu dee ki nga xam ne moom mooy honorable bi fi nekk muy Pan Sall, ndax bu ko Macky Sall tapaatee da nga ànd ak moom wala doo ànd ak moom?
Yow xanaa déggoo ma, dama ne la.
Waaw, dégg naa lu baax.
Non, déggoo ma, soo ma déggee doo ko laajaat. Dama ne la ñun ndawi président de la République lañ. Lii du élection communale.
Ah d'accord.
C'est des élections pour département.
Kon loolu c'est clair.
Président moom la ñu jox suñu lépp, mooy tànn.
Am na solo.
Bu ñu ko yóbbuloon 15 personnes, mu tànn ci ñaar, nañu footballé leen nii, dañuy porter maillot boobu football. Loolu li président wax, parce que ñun président la ñu gëm. Ah oui, ku mu tànn nag ñi ngi woo derrière président.
Merci.
Mais nag ñi ngi remercier ñëpp, mais Serigne, bu ëllëgee balaa ngay wax, demal nga jàng wax, xam wax, yar nu ñuy yar sa kaddu, parce que am na solo.
Est-ce que réunion bi dana amaat?
Waaw, réunion bi bon, bëgg nañ le 2 samedi bii ñëw bu dellusee. Dégg naa commencé nañ ñun ci suñ biir di waxtaan.
Yéen?
Waaw, ci suñ biir di waxtaan, parce que comme trois coordonnateurs yi fi amoon ak ay quelques responsables, dañ bëgg def ko loo xam ne bii Alaaji Sader Dieng du ci bokk.
Ah bon?
Non, Sader Dieng du bokk. Ñun jeunesse département bi yëpp ñu dajee pour waxtaan, trouver solution pour porter li nga xam ne mooy parrainage bu Benno Bokk Yaakaar pour président de la République, te benn maire du ci bokk.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup Papa Man. Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy maa ngi leen di sant yéen.